Ak Awa Baldé mi def ay révélation, génn ne lu man 3 at a ngi nii benn góor musul munul taxaw wax ne doxaan na ko moom Awa Baldé. Benn góor munul taxaw wax ne faru Awa Baldé nga pendant 3 ans. Donte nag relation mag Momo Wade, nit ñi xamoon nañu ko, souffrir na ci quand même. Donc bi ko Momo trahiré, ah, dund ci lu metti nag, wax dëgg Yàlla.
Kookoo bon. Xam dafa am góor ñu bon de.
Léegi nag vraiment bi relation bi jeexee, xam naa peut-être boobaak léegi 3 ans la, parce que góor itam parfois mu def la loo xam ne dootoo bëggati gisati góor ci sa àdduna et tout. Mais par contre, est-ce que amul leneen lu laxas ci ginnaaw? Parce que yow Yàlla may na la ci wàllu xam-xamu baatin, jigéen bu toog 3 at jege woo góor, est-ce que du leneen?
Du leneen. Ah, doy na waar de, loolu tam mën naa nekk de, Bamba. Xam nga pareen saa yi tamit question de choix la rek. Xam nga tey jii d'après li nga wax, li mu dund ak.
Sa micro yi jege ko waay.
Nga pareen saa yi moom question de choix la rek. Parce que tey pareen saa yi mën ngaa dund ak relation boo xam ne ak nit, nga dund fa loo xam ne tey après da nga fay jógee. Am na ñoo xam ne tey depuis bi ñu nekkee xale ba tey, boo leen waxee dañ naan bëgguma jëkkër, parce que dañoo dund ci kaawu viol wala dara, wala góor def leen loo xam ne tey dañuy dem ba nga xam ne dañuy détester góor, dañuy bëgg a toog sax ñoom moom kase. Mais Awa Balde bu nee toog ne 3 ans yoo xam ne tey jii amul relation, amul dara, mais mën naa nekk, parce que bu dee tey li mu dund ak Momo, gis ngeen ko bi Momo tamit takkee jabar bàyyi ko ak yooyu, déception boobu mën na koo jàpp ba du am copain. Loolu am na di. Am na ñoo xam ne tey ay magum jëmm lañ, ñu ngi leen wax ay vieille fille, ay 45 ans la ñuy am wala ba 60 ans, du ñu am far, du ñu am jëkkër, du ñu am dara, dañuy préférer rester ñoom kese. Loolu am na. Bu demee nag pare saa yi nga dund loo xam ne ku ci mel ne man Bamba, man mi dama am far, ku sama far man.
Ah bon?
Ah waaw, la voie tigi di tubarkal. Parfois da ngay am sa jëkkëru jinne nag, wala parfois nga am sa jabaru jinne nag.
Surtout loolu, côté boobu laa bëgg a.
Xaaj bi nag ñu bëri dañuy possédé.
Voilà, est-ce que amul yëfi jinne? Côté boobu laa bëgg a waxee.
Waaw, parfois nag, xam nga parfois mën ngaa possédé. Boo possédé tey ànd ak rab boo xam ne dafa nekk ak yow, parfois doo du bàyyi yow nga am relation ak góor. Doo nekk ak góor, da ngay préférer yow nekk yow kese. Am na ñoo xam ne ñoom loolu la ñuy dund. Mën na am tamit mu dund loo xam ne dafa metti, comme d'après déception bi mu am fële. Léegi boo xalaatee tey tamit, parce que relation dafa metti tey, xale jigéen ñu bari ak góor ñu bari tey da ngay bëgganteeg nit ki, nga sori ak moom, dund ak moom loo xam ne nga xëy rek affaire yi yàqu. Pareen saa yi nag faru rab yee jaar ci suuf yàqu ko, parfois tamit gelu rab yaay jaar ci suuf yàqu ko. Ndax bu toogee nag ku ci mel ne Awa Balde, nga xam ne jekk na, rafet na, mel na nu mu war a mel, du dëgg. Bu toogee ne man aw ma far, aw ma dara depuis 3 ans, dama koy gëm. Ndax man mii maa ngi nii toog ñaata at.
Ku ne amul.
Dégg ki ma aw ma sax copain laa wax. Maa ngi nii toog, dëgg la day am.
Dëgg la.
Loolu day am tamit parfois da ngay toog tey jii yow doo am far, doo am dara. Mais xëy na tamit dafa dund loo xam ne dafa naqari. Bëri na ay nit ñoo xam ne dañuy am ay 45 ans, ay ba ay 60 ans sax dañuy ñëw di la seet. Loolu dañuy wax ne man musuma am jëkkër, surtout maag façon mariage yi ma génnee. Nga xam ne macha Allah da nga koy takk rek 40 jours jëkkër ñëw.
Ah bon?
Waaw.
Parce que moo lay tàqaleeg rab bi en fait.
Waaw, parce que dala koy def, mais parfois da ngay ñëw ku le ne dañ lay woo rek ne damaa bëgg a jënd ci fas bi. Mais balaa ma koo jaay da ngay def consultation xool. Parce que tey comme nit ki mën naa posséder am jëkkëru rab bu nekk ci moom. Nga xam ne tey kooku loolu moo koy teree am relation. Am na jigéen yu rafet ba mel ne tàngal, duñ dégg je t'aime. Kenn du leen nopp.
Dëgg la.
Dañuy rafet mel nu ñuy mel, lu bien yëpp la ñuy am ci àdduna, am seeni kër, am seeni oto, lépp, mais far mënuñu ko am.
Dëgg la.
Fekk lan ponkalum jinneew rawaan moo nekk ci ñoom.
Dëgg la.
Duñu bëgg góor, duñu bëgg nit ñu bari, duñu bëgg bruit, te rawaan la plupart dama koy wax bu nekkee ci yow daf lay takk. Day mel ne comme sa jëkkër day nekk ak yow. Am na jigéen ñoo xam dañuy xëy solu ba jekk, maquillage yi def lépp te demuñu fenn. Bëgguñu bruit bu bari, ñoom kese ñooy tëdd, mënuñu tëdd ak nit sax ci kaw lal, te fekk na faru rab la ñuy am. Léegi nit ñi duñu gis ci biir, dañ naan ah diw de day liggéey rek wàcc. Moom bëggul jëkkër wala bëggul nangam wala kenn du ko seetaan wala ku ko doxaan mu bañ. Wala nga am relation bi amul xuloo, amul xeex, waa ji day xëy rek bàyyi la. Nga toog mu toog, mais dootuñu déggante, te fekk na ponkalum jinne mi ngi ci biir moo la takk. Di nekk ak yow guddi ak bëccëg, ngay gént di sëy ak yépp. Ni muy dalee góor noonu lay dalee jigéen. Ci jigéen yow bu la dalee doo am far wala relation boo am da koy yàq. Bu dee ci góor tamit la même chose, sëy boo am da koy yàq. Mooy li may wax ni da ngay gis jëkkër ak jabar ñoo xam ne tey ku ci nekk day xëy jëkkër liggéey bàyyi jabaram, mais dañuy nammante bëggante, mais il faut que ñu bokk kër gi rek problème am na.
Xuloo day am, nit ki xool keneen ki, bouffée de chaleur yi commencé di mer, di énervé, te fekk na rab moo nekk ci yaramam. Day fekk mu possédé. Awa boo ko xoolee rek ne ko jàkk Awa Balde, da ngay xam ne ni kii du moom kase. Am na lu nekk ci moom.
Mais Ngoné, li ngay wax ñëpp a ngi koy apprécier ah, et puis ñu ngi lay defal ay kër Fat Fall Balago sama mag ji mbaadu mbaadu loolu da
Non, non, dafa am. Non, non, dafa am.
Ndeysaan.
laa dal.
Mais Ngoné faru, mais Ngoné,
Non, non, dafa am.
Ah.
faru rab mënul dem ba rey par exemple ki nga xam mooy rival.
Non, faru rab, xam nga rab dafa nekk loo xam ne ñaar la.
Mm.
Am na ñoo xam ne rawaan lañu. Xam nga rawaan ñoom ñëpp rab lañu. Mais dafa am ay dimension. Boo déggee ñu naan rawaan kenn mënu ko tàggaleeg doomu aadama, dama koy wax chaque jour. Parce que rawaan dafa nekk loo xam ne comme sa takkandeer da nga koy judduwaale. Mais bu dee rab yii nga xam ne rabu seytaane yii nga xam ne dañ lay gis, du ñu dugg n'importe qui. Ku ñu dugg rek am na lu Yàlla suñu borom def ci yow.
Mm.
Dañ lay gis nii nga rafet, jekk nga wala dara, wala Yàlla may la wërsëg ñu dugg la. Te wax naa ko, nee naan la plupart da ngay gis ay nit ñoo xam ne dañuy toog di peer, mënuñu consciente.
Mhm.
Rab da koy def, da yóbbu xel, da ngay fàtte.
Dëgg la de. Mhm.
Mën nga ne xaaral ma jóg def dara, woote téléphone sax mu yóbbu sa xel. Rab day jàpp ay tànk yu met parce que dañoo diis.
Mhm.
Jinne dafa diis, la plupart ñiy possédé seen tànk yi day metti, biir bi day metti, bouffée de chaleur, xol bu tàng jër, ngay mer, kenn du la def dara.
Mhm. Dëgg la.
Da nga koy gis, da ngay am relation léegi, da ngay gis jëkkër ak jabar buy xeex guddi wala jote guddi, jabar ji ne ko may ma sama baat, ñu jote, te fekk na du kii, du jabar ji moo ñaan baat, mais rab bi la.
Mhm.
Nee naa la lu ñu làmboo nduróog moom. Tey boo jëloon kaasu ndox sotti ko ci butéel bii muy rab, comme jikkoy kàkkataar la ñu yor, da ngay gis lan moo tax nit jékki-jékki jam jam jëkkëram, fekk rab bi nekk ci moom moo ko def. Rab bi moo dul supporter jëkkër. Da ngay gis tey ñoo xam ne en plein mariage ci sëy, tey sa borom kër da koy téye ba munta nekk góor.
C'est vrai de. Dëgg la.
Da ngay gis ay xale yu rafet mais ay diis sëy.
Yàlla nañ ci Yàlla nañ ci Yàlla.
Ku sëy tey nga tas, gannaaw suba nga tas, gannaawaat suba nga tas, munoo am relation, wala bu guddi jotee munoo bokk ak sa jëkkër lal, day am. Rab da koy def. Ngay gis ñu rafet, ñaata nit ñoo xam ne da ngay sëkk ak ñoom liggéey, mais ñoom da ngay xam ne ni ñii rab moo leen di téye. Ñaata nit ñuy divorcé tey, ñaata nit ñuy dàq maye, rab dalay mayeloo sax sa alal. Am na ñoo xam ne tey lu ñu yor joxe ko.
Mhm.
Tey rek am naa ci ku ma doon consulter ku mel noonu, yorul dara, lu mu yor maye ko, day maye, bëgg maa baax, day maye maye, te rab bi moo koy def, day dégager sa alal. Xam nga rawaan la plupart nee naa la si partie droite lay nekk, dama koy wax chaque jour.
Oh.
Nee naa bu dee jinne shayatin ñooy nekk ci gauche, rawaan kenn mënu ko tàkkaleeg borom, dañ leen di jubóole parce que la plupart dalay takk def la comme jabar. Su dee góor da ngay gis ay paayam 60 ans du ñu am jabar. Xam nga lan la ñuy bëgg? Dem di taxawaalu ji ak yooyu, ay gel di dépenser di joxe, mais du ñu takk. Wala bu ñu takkee tey bu subaa ñu tas, wala ñu takkee tey rab bi tee leen ba duñu nekk góor.
Mm.
Am na jigéen ñoo xam ne tey du ñu daanu, amuñu plaisir.
Oh.
Wallaahi amuñu sax plaisir. Lu leen seen jëkkër mën a defal dañuy mel ne seen moroomu jigéen lañ nekk. Rab bi moo leen téye ba duñu am plaisir. Bu dee rawaan bi nag dañ koy jubóole ak yow. Rawaan dañ koy jubóole ak moom mu bàyyi lépp li ñuy def, mais bu dee rabu seytaane dañ koy génne, loolu la rek.
Alors est-ce que du rab boobu noonu bu fekkee ne parfois yow ku jigéen ki moo lay téye ba doo bëggati góor, wala parfois itam moo lay dundloo yenn yi nga dégg ñu naan kii.
Waaw kay, xam nga dama naan ay giwil, ay lesbienne, dafa am ay jinne yoo xam ne nee naa la jinne yépp iblis ay seen maam, mais dafa am ñoo xam ne ay tuubeen lañ.
Mhm. Mhm.
Xam nga man damaa mën a détecter, c'est la détectrice des mauvais esprits.
Mhm.
Mi ngi noonu les frères. Nee naa am na jinne yoo xam ne ay jinne góor jigéen lañ, mooy bisexuel yi.
Ok.
Am na jigéen ñoo xam ne dañuy xool seen moroomu jigéen am envie, parce que dañuy posséder ay jinne yoo xam ne ay góor jigéen lañu.
Oh.
Loolu nag boo xoolee la plupart iblis moo koy def. Am na jigéen ñoo xam ne ñoom dañuy xool jigéen bëgg ko. Xale yi lan moo leen def góor jigéen? Xam nga yàgg naa ko, nañu xool xale yi lu leen def góor jigéen. Te la plupart képp ku ñu dugg rek am na lu Yàlla suñu borom def ci yow. Da ngay xool ñoo xam ne dañuy bëgg a bàyyi lii, mais mënuñu ko bàyyi, mais rab bi moo leen koy def loo.
Dëgg la. Et man gis naa sëriñu góor jigéen ñaankat bu mag.
Waaw,
Barke Alxuraan ku mën a ñaan
mais ñoom lañ ak ñoo bari, man dama ko xam.
mais góor jigéen la.
Mais dañ koy def parce que xam nga li leen koy def loo mooy rab yi. Xam nga la lañ bëgg, képp koo xam ne da ngay gis sa parents ñu naan boo jàngee alxuraan, man ñi may faj nii parfois ñiy suivre sama statut ñoo xam ne bu ñu nekkee rawaan loo xam ne kilifa lañ, dama laa leen sang ci alxuraan ba génnee rawaan bi te duñu daanu. Mais rabu seytaane yi il faut que alxuraan bi laal leen rek nga gis dañuy commencé yëngatu, dañuy daanu.
Mhm.
Te ñëpp ku ñuy soxla du yow da nga ne jàng naa alxuraan seytaane du ma dugg, ak laa mën, yow la gën a mën a dugg. Lan moo tax sëriñu daara yi di violer?
Mhm.
Hmm.
Parce que seytaane moo leen di dugg. Lépp loo xam ne pour faagaagal l'islam rek, yow Iblis ku bàyyi suñu maam Aadama nga xam ne Iblis est parmi nous. Dañ koy wax.
Ceetin.
Xoola tey boo duggee TikTok ñi naan xaala woo Rasulullaay, kan moo leen di seetaan? Kenn. Genre sëñ Bada gi ñiy saaga Iblis kamoon rek la ñuy seetaan.
Yaa.
Parce que Iblis dafa am doole ba pare.
Dëgg la de.
Nee naa àdduna bi 21e siècle lañ nekk, mais àdduna bi chiffre 9 lay doxee, ku juum daanu.
Mhm.
Kon buñ jub.
Te chiffre 9 boobu boo xoolee chiffre 9 bi moo indi 666. 3 fois 7 ñaata la? 3 fois 7 27.
Mhm.
27 boo ko mil boo ko adapté ñaata la? Du chiffre 9.
Non.
3 fois 6 ñaata la? 6 ay 9. 3 fois 6 ñaata la?
3 fois 6 du 18, 18 di chiffre 9, moo tax ku juum daanu. Adduna bi chiffre 9 lay doxee, moo tax affaire bi dañoo am doole. Da ngay gis góor ñu bëri tey, da ngay gis góor ñu bëri tey dañuy am envie tëdd ak jigéen. Benn jour mën nañ cee tëdd ak 20 jigéen.
Mais am na
Waaw.
Loolu la ñuy am, te ku ñu tëddal rek ba daanu rek pare nañ ci.
Pare nañ ci.
Su paree keneen la ñuy xoolaat, te fekk na du ñoom.
Dëgg la de.
Du ñoom. Am na ñoo xam ne dañuy bàyyi seen jabar tëdd, ñu dem ca douche ba ut saabu di mballu pour bëgg a daanu, ut plaisir, te fekk na rab moo leen koy def.
Ah bon?
Wallaay am na.
Barke Alxuraan.
Yooyu tamit ñun ay connaisseur la ñuy gis.
Waaw, ay kii man.
Maa la ko wax, dañuy bàyyi seen jabar mu tëdd, liñ naan ndox foose leen gënal ndox Evian, du benn.
Waaw, ki nga xam ne
Dañuy bàyyi seen jabar mu lew leen di dem fay ji. Day am rab moo leen koy def. Iblis est parmi nous. Loolu nag boo koy wax ñu bëri, du benn nit, ñaar nit, ñu ci bari ñoo xam ne benn ak ñaar ngay gis ci ay nit ñoo xam ne danga leen di seetal te fekk du ñu possédé, du ñu ànd ak mauvais esprit.
Dëgg la.
Dëgg la.
Rawaan nag mën nga ko am rawaanu jullit, kilifa boo xam ne da lay xiir ci lu baax. Am na ñoo xam ne julli ak jàpp, donte du ñu am sax jëkkër wala du ñu am dara, mais daf leen di xiir ci lu baax. Loolu rawaan moo koy def. Te rawaan boo xoolee ñoom ñëpp jinne lañu. Arab moo ne jinne, olof moo ne rab, ñëpp benn la. Rawaan boo gisee lu moo nekk supérieur la, du ñu ànd ak n'importe qui. Rawaan ku am bopp dëgg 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 moom lay nekk, mooy am rawaan. Da ngay gis benn nit am ñaari rawaan wala ñetti rawaan, da nga koy gis. Mais da ngay gis ñoo xam ne ay jinne shayatin la ñuy possédé, mais rawaan yooyu nag ay jullit lañu. Dañ lay xiir ci lu baax, mais mën nañ laa tere sëy, mën nañ laa tere am xarit. Am na ñoo xam ne duñu am xarit, dañuy toog si néeg ñoom kase, duñ dem fenn, wéetaay la ñuy nekk. Te wéetaay boobu nga nekk ñoom ngay communiquer la, doo nelaw guddi. Shayatin yi dañ koy def. Te rawaan boo gisee mi ngi mel ne garaatu ñoom, comme mi ngi mel ne ay ñoom jomaay ak ñoom ay buur lañu ci ay jinne, bokkuñu ak jinne yi ndaw ndawaan yi. Moo tax la plupart ñi am ay rawaan liggéey sax du leen jàpp, parce que rawaan bi da lay protéger.
Kon bu kenn jugé genre jigéen ñi nga xamante ne bi jigéen ñi nga xam ne.
Non, bul juger kenn. Am na ñoo xam ne tey ñi ngi dem, am na ñoo xam dañuy am jëkkër, dañuy dem def naka su dul noonu, rab bi da leen di yóbbu ñu dem ay góor tëdd leen te duñ ci wut sax fukki dërëm, te bu ñu paree dañ koy réccu. Ñaata nit ñooy def loolu? Te xam ne dañuy dem di joxe seen bopp nii rek, di taxawaalu ci mbedd mi, joxe seen bopp, tëddante ba mu neex leen ñu ñëw, te fekk ne rab sax moo leen koy def loo.
Wallaay wallaay ndeysaan.